Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, aimer vidéo bi. Mu ngi noonu, like vidéo bi, loolu dina sam solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu ba ñu bari di si mën a jot. Mu ngi noonu, tey lañ woolu woon kii di Badara Gadiaga. Gis nañ ko ci suba gi, moom ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Dinañ si ñëw ak jàngat bu amam solo li xewoon fële nga xam ne nag moom la mooy sa tribunal ba. Sandiogou def na si li nga xam ne moo di ay réaction yu amam solo. Ñi ki démb tamit biñ ko convoqué, génn na yëkkati ay kàddu ba daal di wax ne kii di premier ministre Ousmane Sonko moom ñoom ñaar bokkuñu. Moom biñ ko wooloo dafa lànk, waaye moom am réewam yoo yoonu réewam daf ko woolu dafay dem, du bokk ak Ousmane Sonko benn yoon. Di leen si ñëw. Waaye tamit wax na ne procureur si boppam gaa yi ñoo ko joxoñ mu def loolu tamit. Dinañ si ñëw ana lan moo waral mu wax lu ne mel. Mu nekk ay révélation yu am solo yoo xam ne nag nekk na ay analyse yu Sandiogou daal di amal, mbokk yi.
Waa Sénégal, jot naa léegi lieutenant Diallo bu cybercriminalité mu yëgal ma ni dañ maa woolu foofu suba ci 15 heures. Incha Allahu rabbi dinaa dem wuy ji. Sa yoonu réew bu la soxlaa, maa ko yàgg a wax, il n'y a pas d'alternative à la justice. Bu la sa yoonu réew soxlaa, da ngay wuy ji. Wuute nag Ousmane Sonko mi yoonu réew mi woowoon mu sàqi daw. Man dinaa wuy ji sama yoonu réew. Waaye nag c'est quand même dommage, ci débat télévisé ci dëkku démocratie, nit jaaxle wala parti au pouvoir jaaxle ni procureur la ñuy dem pour mu wal. Amadou Ba attaqué ma, ma répliqué, maanaam su ma leen koy yombalal, mu dóor ma kurpañ, ma taxaw, ma ngàdd ko mu këppu, moom ak waa partem ñu daw ni procureur na autosaisir, maanaam ñu jañaxal procureur pour mu ñëw songuñu ñun. Muy lu ñaaw ci réew moo xam ni dañu ni am na démocratie. Bu ko defaatoon suba, ma defaat lu raw la ma ko defoon. Lii laa bëgg mu leer ci kanamu askan wi yépp ni li nekk ci internet bi wër ko di ko lëmbe ñaari moo la. Muy client moo ko wax leaderam ni client la woon ak prostituée. Ñaari baat yi wër internet, Amadou Ba moo ko wax. Muy lu ñaaw loo xamante ni ñépp la choqué bi mu ko waxee. Ma baamu ko ni ko yaa ko wax, donc yaa koy confirmer. Ma leen di xamal ni nag man je suis serein, zen. Man donnuma benn maam buy daw. Dinaa dem wuy ji leen ni ma ko yàgg a waxee. 100 ans kaso mu ma gënal benn seconde liberté bu àndul ak sama dignité ak sama ngor.
Waaw, loolu de niñ koy tuddee, li njëkk mooy jaxasoo.
Jaxasoo.
Maanaam nit ku jaxasoo
Waaw.
tàmbalee yuuxu te xamagoo exactement lan la. Maanaam dañ laa woo ngir déglu la. Nga jàpp ne bu dul lii di lee, lii la ak lële. Maanaam fi mu njëkk a démarré mooy, xam nga prince yi, gis nga nit ñi nii la ñuy def ba déformer histoire.
Waay.
Da fekk ne ñun ñëpp dañ koo dund. Daf ne dafa wuteeg Ousmane Sonko mi ñu woo mu daw. Loolu du dëgg.
Waaw, waaw.
Ousmane Sonko dawut.
Waaw, loolu bëggoon naa ko laaj sax, fan la Ousmane Massa dawe?
Waaw. Donc loolu nañ bàyyi, maanaam dañuy répéter loolu ba mu dem ba booy ci ropp nit ñi.
Dugg ci histoire, waaw.
Te loolu baaxul ci histoire. Li mu wax du dëgg. Ousmane Sonko kenn woowu ko mu daw. Dafa nekk député, ñu bëgg a salfaañe yoon. Mu ne duma ko nangu. Parce que balaa ngeen ma def dara da ngeen di dindi sama mbalaanum kiir laay.
Effectivement.
Jaar leen fi ngeen war a jaar pour mën maa woo. Après gars yi topp procédure bi. Du dëkk. Parce que la tax gars yi topp procédure bi dafa am doole joo xamante ni bi askan wi wane nañ ko. Après gars yi topp procédure bi.
Ok. Maanaam bi ñu ko bëggee yanu yóbbu.
Maanaam fi ñu ko bëggoon a jaarale, xam na ni c'est politique, buñ ko fa jaaralee mu nangu jéem a doon légaliste, xam na ki mu doon jëflanteel kan la. Parce que ki nit ñi doon gis Ousmane Sonko teeloon na yëg ni du kii.
Waay.
Teeloon na yëg ni mbir mi du ndaw si waaye ngóor si la.
Waay.
Te ngóor si bi yoon dafa bëgg a jaar ci yoon wu salte ngir fas yéene koo nasaxal. Mu teel leen a gis nag ne leen jaar leen fi ngeen war a jaar. Ci noonu askan wi wane aussi fiñ ko féete ak ni ñu taxawoo, ñu mujj reculer.
Du dëgg.
Oui.
Gis nañ yeneen yoon yëpp yi nga xamante ni bi Ousmane Sonko solu na fii génn pour dem. Mais munul yegg.
Mun na yegg, waaw.
Lu ko sabab?
Ñoo ko doon wutal fu muy jaar.
Waaw, ñoo koy forcer ne ko yoon sàngam ngay jaar, te ka muy xam ti ki moom lañ koy woowandool wutaluñ ko yoon. Kon donc bu kenn jéem a jaxasewaat li nga xamante ni mooy histoire, kon loolu amut.
Pourtant loolu ñoom ñëpp koy wax de.
Waaw, non, dañ koy wax, maanaam dañ ko bëgg a dëkkale, maanaam ñoom léegi dañu bëgg a fexe indondé dëkk bi ak ay wax yu dul dëgg.
Oui.
Mais na bari rek, bu amut ko weddi rek, après bon loolu day mujj doon dëgg quoi. Système la boo xamante ni bi léegi ñoom moom lañ jublu. Boo seetee fan yi, xaw ma ndax moom ngay def victime du net wala sax.
Kan la?
Kayre bi nga xamante ni bi ñi gis nga ni ñu koy commencé di fenal théâtre ba mu doon jouer.
Waaw, waaw.
Ñu jël ko di fenal naan dégg ngeen li mu wax, commencé di ko partager
Maay fay boy.
Waaw, te da doon joué naan procureur lu ñu ciy xaar.
seen groupe yi. Maanaam dañuy jël ay fen di ko def.
Am na ku naan sax procureur lu muy xaar.
Dégg naan di ko procureur lu muy xaar, loo xamante ni bi théâtre la, ñëpp gis ko ba muy dem di tourner ji, ànd fii dem ñu dem tourner seen tournée pour daal di sensibiliser, pour wax ñi daan def ñaaw téef gi ñu bàyyi kook yooyu.
Oui.
Yooyu nga xam ne moom lay def, ñu jël ko ñoom di ko partager, maanaam dañuy jëm seen yoon, nañuy fen di def fen yi na dajaloo rek, na bari ci penc bi. Loolu mooy système bi nga xamante ne bi moom la ñuy def.
Oui.
Léegi nag dafa wax ni 100 ans kaso
Waaw.
moo ko gënal benn fan mu dignité, mais dignité jóge na fa ba mu falsifié BFM la dignité amatut.
Benn fañu dignité. Waaw, dignité amatu fa moom.
Parce que ku am dignité doo dem ñu lay jàpp di la wax ne la da nga doon tappale ci ab BFM. Loolu dignité mayu ko nit. Ngay falsifier ay diplôme, di jël numéro jàmbur di ci liggéey, nga ne am nga dignité.
Ba jël numéro jàmbur. Ok. Pendant des années.
Loolu du ko am dignité du ko def.
Di ci solo, di ci tukki.
Dignité du def loolu. Képp ku mën a def loolu, mën nga waxaat nit ñi ne am nga lu ne ba mu des li ñuy tuddee dignité.
Waaw, loolu du dignité, waaw.
Parce que loolu du dignité.
Ok.
Comprendre nga? Léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi mooy wax ji. Wax ji li Amadou Ba wax, ñëpp dégg nañ ko. Mi ngi mel ni nga liirub journal wax ko ñu ne la li nga wax.
Waaw.
Journal ba la mu wax la nga war a wax. Journal ba la mu wax, loolu nga war a wax.
Nga war a wax. Maanaam Amadou daa wax la tribunal wax.
Waaw. Tribunal boo xamante ni bi tey ba ñuy yóbbu yëf yi, xam nga lu ñu waxoon? Dañ leen woon jigéen ju vierge lañ ñu waxoon.
La ñu waxoon ak jigéen ju ëmb.
Ñoom avant ñuy yegg, ñoom ñoo football jigéen ju vierge ak jigéen ju ëmb yépp football do.
Waaw.
Maanaam liñ ñu waxoon ci ndaw si yépp dara du ci dëgg.
Oui.
Ba ca sëy ba dara du ci dëgg.
Oui, ndaw sey ndaw see ko njëkk a wax sax.
Ndaw si wax na ko, certificat médical bi wax na ko. Nee na ab sëy amu fi.
Waaw. Waaw.
Dara du ci dëgg. Yaa ngi dégg? Amadou Ba wax li nga xamante ni bi moom ndaw sa nga xam ne moom doo nga fa nekkoon ak ay avocat am, ñu àttee ko noonu moom. Kii avocat am nekku fa woon. Kenn layelu ko.
Wax nga dëgg rek.
Yow yaa fa nekk ak say avocat, ñu ne la lii nga. Ah?
Oui.
Parce que ñoom ndaw si taq seen yoon newu ci. D'accord nañ, mais na ndaw si nañ taqal ndaw si pour mën a taqal waaj.
Na Ousmane. Ousmane.
Loolu rek mooy jubluwaay bi.
Waaw, ndax buñ taqalul ndaw si duñ taqal Ousmane.
Lu taqal wax léegi nañ wax ndaw si ne ndaw si du ndaw su baax.
Waaw.
Comme na ko xam noonu la avocat waxoon ne ku raay la man.
Raay rek la man, waaw, ñoo ko wax.
Comprendre lii mooy li nga xamante ni bi mooy li ne.
Oui.
Léegi nag moom mu jëlaat wax ji, interprété ko, waxaat wax ji. Ñii ne dañ koo bëgg. Moom ni mooy ñi Assane wax.
Waaw.
Nga xamante ni bi Ousmane Sonko rek lañ bañ. Xam ne ba balaa Ousmane Sonko di wax de bu nee guddi la ñu ne ko bëccëg la, bu dee bëccëg la ñu ne ko nga xam ne bañ rek lañ ko def.
Mooy intervenant yi.
Ñu ne dañoo ànd ak moom naan li Amadou Ba wax ñaaw na. Amadou Ba li Ousmane Sonko waxoon ne bañ fiy jiiñ kii ne moo leen moo ko sotti kii ba nu mu tuddati yarga.
Kan waaw, ah, yarga si.
Mu ne yarga la gën a wóolu.
Waaw.
Xam nga ni lam wax ju ñaaw du jóge ci Amadou Ba di dem ci Ousmane Sonko.
Déedéet.
Yaakaar naa ko de.
Donc ñoom ñooñu bëgg a wax seen wax ju ñaaw, xamuñu nuñ koy waxee, bëgg a ñaawal waxi Amadou ngir taqal ko Sonko. Ñoom ñooñu la seen xalaat bon, seen xalaat ñaaw. Ñoom ñoo ñaaw xalaat, ñoo yor xalaat yu bon.
Ah, ñoom ñëpp naan wax Amadou ji daa ñaaw, yaxi Amadou ji daa ñaaw.
Waaw, ndax
Ah,
Ñi bind ñëpp dañuy wax Amadou bi daa
Amadou moom néewul Ousmane daa womat kenn.
li Amadou wax ñun dégg nañ ko.
ñaaw si kilifa.
Xam nga ñun amul kenn ku wax Amadou bi déranger. Ñi nga xamante ni bi tey képp ku voté pour président Diomaye nekk président, képp ku voté pour Assemblée nationale am kii, waxu Amadou bi dérangé wu la.
Dérangé wu.
Ñëpp ñi nga xamante ni bii ñoom la wax ji dérangé mooy ñi bañoon Ousmane Sonko di ko contre, nga xam ne mosuñu koo yéene mu yegg si ci nguur, musu koy faraluñ ko.
Mais kon lu tax ñu faral ko tey?
Dañoo bëgg Wax seen wax ju ñaaw. Bëgg koo jaar ngir ñaawal kàdduy Amadou pour mën a wax ne lii la, maanaam ma bëgg a laa wax lu ñaaw. Mënuma la ko wax. Waaye sooy bu wax na dara, ma ne ah sooy bu dégg nga ni mu ko waxee, maanaam nag léegi nag di la wax loolu nga xamante ni bii nag moom moo nekk sama yéene ci yow, sama mbon.
Ah, wax Assane di kilif.
Ma daal la koy manifester. Loolu la rek, c'est dañuy manifester seen ak mbon rek.
Maanaam te Amadou tuddul sax ci plateau bi yàkkataan, tudd foo matu gone.
Ñooñ ci bind ñëpp. Non.
Loolu lépp waxi Badara.
Ka ko wax xam na ko. Donc na assumé ay waxam rek.
D'accord.
Mais da nga xam ni daal li ñuy tuddee dignité gi muy jaay, loolu munu amut ci moom.
Ok.
Waaw, loolu moom bu doon marchandise it jeexal na ko.
Macha allah.
Mais Amadou moom xanaa du député wala àggut foofu du député bañ koy woolu.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax mbokk yi. Moo ngi noonu, comme ni ñu ko déggee, kii di Sandiogou ak jàngat yu ama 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 amam solo yi nga xam ne daal na koy amal, mu nekk analyse yu pertinence yi nga xam ne nag def na ko. Ni ki démb ni ñu ko gisee bi nga xamee ne nag procureur daan nañuy wax ne dafa woolu kii di Badara Gadiaga, coow li bari na si lool sax. Moom Badara Gadiaga si boppam daat na génn def live sorti wax si woo gi ñu ko woo. Gannaaw bi nag li mu wax mooy que ne daal dafa gis ne procureur dafa am ñu ne si ginnaawam ñoo ko digal mu def loola laa di wax. Xamuñu ba xam loolu mooy li wér am deet, waaye daal moom loolu la wax. Te nee na nag moom yoonu réewam moom moo ko woo, dafay woy ji si ay kàddoom. Du mel ni benn yoon ak premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne amoon na fi problème, yoonu réewam woo ko mu bañ ne du dem wala si xew-xew si ñene moom loolu du ko def benn yoon. Moom nag moo wax lu ni mel, moom Badara Gadiaga nga xam ne nag gis nañ tey tribunal ba bari woon na lool ay nit ñi nga xam ne nag daan nañu woon ànd ak moom Badara Gadiaga ginnaaw bi nga xamee ne nag ñëw na sa tribunal boobee nga xam ne nag fa lañ ko woolu woon. Mu nekk mbir yu doy waar yi nga xam ne jamono bi mi ngi xew si langue politique yi. Liy coow li nag te ñu yàgg koo wax, nekkul lenn lu dossier bu fi jaaroon ba jeex, yoon àtte ko tëral si lim si tëral, waaye ñoom nag teewuñu ba léegi, bàyyiwuñu benn yoon. Heure bu ñu toogee si télé yi, si média yi, dañuy si dikkaat di si wax la yoon àtte. Mën nañ ne la ñuy jàpp di ko wëlbati di ko wax ñu leen neex daal. Mu nekk loo xam ne nag dafay metti lool patriote yi, metti lool ñi nga xam ne ñoo ànd ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di premier ministre. Loolu nag mooy waral coow li di si bari. Mu ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne daal ne doy waar lool. Teewlu nañ ci di Sandiogou, dégg ngeen ko ak analyse yu ama ama amam solo yi nga xam ne def na ko ci. Du moom kese lañu woolu woon, moom Badara Gadiaga, waaye aussi tamit woolu woon nañ ki nga xam ne moo di Amadou Ba bi nga xam ne moom la seqaloon boobee débat. Moom Amadou Ba tamit ni ki tey gis ngeen ne woolu woon nañ ko. Kon daal min gis nañ ne li patriote yi doon wax rek ne justice dafa war a lijjanti mbir mi, dafa war a dugg si mbir mi. Mu ngi noonu, kon justice dugg na ca, woolu na ñoom ñaar ñëpp bala sa war a leer leer. Mu ngi noonu. Ki nga xam ne moo di Pape Mbaye, moom information la bu génn ni ko tey, mu nekk lu am solo. Moom daat na am bac, muy élève boo xam ne nag dafa amee laago ba tànkam lay bindee. Mu nekk nag ab miracle bu yéeme, bu doy waar. Moom nag daat na am bac, mu nekk lu doy waar, nekk loo xam ne daal daat na yéeme lool. Am li nga xam ne nag moo di mention bien, mën nañ ne centre série S2 la woon, mu am mention bien. Moom nag mësul am lu yees 17 wala 20. Mu ngi doon, mu nekk ay notes yu ama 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 amam solo yoo xam ne daal jëmm ji mu ngi ko amee bac bi fële sa Kaolack.